Bismillah, bismillah, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: iyaakum wal xasad, fa inna alxasada yakulu alxasanat kama takulu annar alxatab. Maa ngi leen di dénk yéen jullit yépp, na ngeen moytandiku iñaan, ndax xam ngeen ne iñaan ci boppam day lekk jëfi nit ki, maanaam jëf ji baax ji doomu aadama di jëf, iñaan da koy lekk. Kon na ngeen moytandiku iñaan. Ca doomu aadama bi ko suñu borom subhanahu wa taala bindee, melal ko ni mu ko melal, def ko mu gën ci lim bind ci kaw suuf, wala qad karramna bani aadam, may ko ay may ak yu jukko yu rafet ci genn wàll, noonee la ko mooñaale tamit ay jukko yoo xam ne jukko yu ñaaw la. Jukko yu ñaaw yooyu nag, benn jukko bii ñu war a waxtaana tey muy xutba bi, muy ak iñaan, bokk na ci jukko yu ñaaw yi nga xam ne suñ borom mooñaale na ko doomu aadama bi. Bokk yi, buñ ne iñaan nag mooy nit ki ci boppam yaakaaru doomu aadama xéewal goo xam ne suñ borom da ko ko defal ba noppi, beneen doomu aadama ci boppam iñaana doomu aadama bu xéewal googu ngir Yàlla rek xéewal googu. Léegi-léegi nit Yàlla may ko li loo xam ne mayu la ko, wala mu defal ko loo xam ne defalu la ko, nga soxore ko, iñaane ko, bëgg Yàlla rekk lam ko defal. Loolu mooy iñaan. Te ñu ngi koy gis ci jamono bii. Léegi-léegi gis koo xam ne situation baax na, situation baax la ko suñu borom wërsëgale, yow suñu borom joxu la loola, nga bëgg nga iñaane ko ca la ko Yàlla defal nag, bëgg Yàlla rekk la mu ko jox. Loolu mooy iñaan. Bokk na ci bokk point yi nga xam ne point iñaan la. Te loolu bokk yi, suñ ci bàyyee xel, moo xam situation bi nu mu mën a demee, moo xam maddiyan la wala maaniyan la. Maddiyan mooy matériel, maanaam ko suñu borom may wërsëg wala ay kër ak i oto ak soxna, yooyu mooy maddiyan. Maanawiyan mooy loo xam ne jëmmi doomu aadama bi lay jariñ, xam-xam lay doon, dégg nga, wala yen wala leneen ak leneen yoo xam ne ci doomu aadama bi ci lay nekk. Yàlla defalu la ko yow jëmm jooju, nga taxaw fële iñaana ko ca bëgg Yàlla rek loola. Loolu moom jukka la joo xam ne suñu borom daf koo mooñeeleeg doomu aadama, waaye dafay tere doomu aadama tamit mu di ko moytandi ko saa su ne. Ca loolu buñ demee ci société yi dañ ko fi fekk, dem ci benn benn doomu aadama yi da nga ko ci fekk. Da ngay bokk ak nit benn société bu ngeen di liggéey, nga xam ne dañ laa jël jël ko weer dee kenn ku nekk ñu war koo fay sol doom, nga fexe noo ko yàqale ngir mu jóge ci société ba rek ngir iñaan nga ko iñaane. Wala nga ñëw mu seefu la ci entreprise bi doom mu sa seef, nga bañ mu seefu la ci boppam, foo mën a dugg ngir yàqal ko nga def ko def ngir iñaane ko. Yooyu yépp bokk yi ci xeeti iñaan la bokk. Kon am na ci mujtama bi, waaye am na ci afraad yi, mooy société bi ñuy dund. Soo ko xoolee am na ci. Léeg-léeg sax da ngay gis nit ci boppam nga jàppe ko mu loo xam ne maanaam jëru bañ doomu aadama ndax dogalu borom bi la, nga iñaane ko ca loola. Yooyu yépp nag doomu aadama da koy moytandiku. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala nee na suñ doon tënk iñaan mooy hubbu zawalu ni'ama an muhtadin. Nit ku jub tegu ci yoon, Yàlla dafa ko xéewal gum la defalul, Yàlla may ko lum la mayut, nga taxaw temm na Yàlla kii lim ko may dama bëgg mu dañ. Sëñ Tuubaa nee loolu mooy iñaan. Nee na fekk ku Yàlla baaxal teg ko ci yoon, may ko lum la may wala mu defal ko lu mu defalul, nga taxaw temm ci iñaane ko loolu bëgg Yàlla rek ko. Mooy hubbu zawalu ni'amatin an muhtadin huwa al musamma indahum bil hashad. Ndaxte kat yow la ngay jàpp mooy doomu aadama boobu ci boppam Yàlla defal loolu, nga xam ne salaax am na ca, tey wa yurtada lahu fi biyal salaax, ca ak mbégte ak bénéfice bu ëllëgee yaakaar nañ ko ci moom. Léegi nag su ko defee yow li sa bëgg-bëgg rek sa xol rek mooy lii ko Yàlla defal, nu fexe mu ma mën a def ngir Yàlla dindi ko rek. Bokk yi, suñu borom dana ko da bu waajooju la ñu gën a ko jéem def ko. Ba ci suñ politiciens yi nga gis nii, da ngay gis leader politique boo xam ne la ko Yàlla defal, bokk yi, defalu ko sax ki nga xam ne moo jiite réew mi.
Mais pexe yu nekk ñu ngi koy def ngir bëgg koo gàllankoor ca la nekk. Booy bokk yi, loolu bokk na ci jukko iñaan. Nga gis koo xam ne da ngeen a bokk benn kër, wala ngeen bokk ndey, wala ngeen bokk baay, Yàlla teg ko fu mu la tegul, jox ko lu mu la joxul, ñëpp jubli si ko, nga ne loolu dafa amee, Yàlla damaa bëgg li mu dañ. Yooyu yëpp ñu ngi koy gis ci dëkk bi, ñu ngi koy gis ci àdduna bi. Loolu la képp kum nekk ci yow jukko iñaan mi ngi ci yow. Kon nañuy bàyyee suñu bopp Yàlla ca xam ne Yàlla moom lu mu def ci jaam bi, loolu moo gëm ci jaam bi nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala def. Bokk yi, iñaan ci boppam yëg-yëgu seytaan la, mooy li nga xam ne moom la Iblis yëgoon koroog bi suñu borom bindee Seydina Adama alayhi wa salaam, digal malaayka yi ne li usjudu li Adama, malaayka yëpp ba sujjóot, fa sajada al malaykatu kulluhum illa Iblisa abba wastakbara. Iblis dong bañ, jukkoy iñaan moo ko jàppoon. Jukkoy iñaan moo jàppoon Iblis ba bi Yàlla santaane sujjóot leen, mu bañ a sujjóot. Kon ci kaw asamaan, bokk yi, ci la jukkoy iñaan tàmbalee. Ci kaw asamaan ci la tàmbalee, ci diggante malaayika yi ak Iblis. Waaye mu dellusiwaat ci njabootu Seydina Adama alayhi wasalaam, mooy diggante Qaabil ak Xaabil. Diggante Qaabil ak Xaabil, Xaabil ak Xaabil, Aadama ak Xawa moo leen jur. Aadama ak Xawa, maanaam Xawa ëmb na 21 ëmb. 20 ëmb yépp ay seex lan, benn moo ci du ab benn doom mu yonent Yàlla Ziza. Léegi nag li doon cosaan ci bu njëkk mooy seexi Aadama ak Xawa yooyu nga xam ne Seydou Aadama ak Xawa moo leen jur, ku ci mat a sëy wala nga mat cee takk jabar, dañuy jàllaw la seex yi, jël seexu kee may kële, jël seexu kee may kii. Diggante Xaabil ak Xaabil nag li leen jotale mooy Xaabil ab seexam dafa rafet, maanaam Xaabil ab seexam dafa rafet, Xaabil ab seexam dafa ñaaw. Xaabil bi nga xam ne nag ab seexam dafa ñaaw war a takk seexu Haabil bi nga xam ne dafa rafet. Xaabil na ko du fi amee, man sama seex laay takk, te war a takk ab seexam. Yàlla dogal iñaan jàpp ko moom bam rey Xaabil moomu. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne iñaan waral na ko. Qatala Qaabil li axiihi Haabil. Xaabil ci boppam sax moo rey Haabil. Xaabil moo rey Haabil. Ca ni mu ko reyee bokk yi mooy ginnaaw bi mu ko iñaanee seex boobu mu war a takk, Yàlla dogal ñu dem ci àll bi mel na luy sàmm. Am na yeneen ci ulama taarix loolu lañ wax. Bi Yàlla dogalee kii ne ci kaw montagne, kii ne ci suuf, daa ba ma xu doj rek mu fekk sa ko doj wa dal ca kawam, mu daal di faatu. Mu tiit, xamul nu muy def, xamul nu muy def, kii faatu na, xamul nu mu koy def, xamul da koy sànni, xamul nangam. Xoolal xikma suñu borom. Suñu borom fa ba'atha Allahu ghuraabayn, Yàlla yónnee ñaari baaxuñ, ñaari baaxuñ ñu ñëw di xeex di xeex ba benn ba roy morom ja. Mu leen di xool rek, bi benn bi reyee morom ji ba noppi, baaxañ benn bi daal di waqi ba mu xóot, daal di ŋànk morom ji dugal ci biir suul. Mu ne kon naa def sama mbokk mii lii. Foofu la suul doomu aadama bi jógee. Ca lu ko waral? Iñaan. Iñaan moo ko waral. Loolu benn la ci. Waaye buñ xoolee tamit ci côté diggante Yuusuf ak i doomi baayam, ay doomi baay yàgg nañoo soxorante nag. Ay doomi baay, ku ci amutu xol da nga soxore sa morom moom. Diggante Yuusuf ak i doomi baayam, soxor moo taxoon ci boppam doomi baayam jël Yuusuf sànni ko ca teen ba ngir soxore ko rek, ngir li ko bàyyi di am fu mu ko teg ak lu ko bëgg ak li nga xam ne Yàlla dogal na ko ci moom te mu war a ñëw ëllëg, ñu soxore ko loola. Daan na ko bàyyi da nga bëgg nga ànd nga boole ñëw Yuusuf ñu dem ci àll ba rëbbi. Ñu dem ci àll ba di rëbbi, ndek ay pexe yu tànk Yuusuf lañ doon wut. Bokk yi ban demee ba gisul teen, ñu daal koy sànni ca biir jubu googu. Waaye xoolal suñu borom ni mu war a defar rek. Ba mu ko sànnee ca biir Yuusuf, ba mu duggee ca biir teen ba ci xeer la taxaw, la toog. Am njëkk jaar fa ci boppam di wut ndox, jël seeni dalu, dégg kattu bi ci biir, ñu sànni ca seenu baat, ñu jàpp Yuusufa jàpp ca goj ba ba génn, ñu jël ko yóbbu. Ba demee ñu jaay ko, ba demee ñu jaay ko. Waaye mujj na Yuusufa moomu ñu doon iñaana bokk yi, mujj na ñoom ci boppam départ seen dëkk ñëw fekk ko mu doon koo xam ne ku Yàlla defal ay mbir la.
Ba noppi biñ ñëwee mu dee joxub dund, di leen defal lu baree bari te dañ koo iñaane woon. Waaye gis ngeen ni bi ñu dugg ci dëkk bi, Yuusufa ci boppam xam bañ buur bi wala yu mel noonu, gis leen wala ñu baayam, gis ngeen iñaan googu fi nekk. Kon nañu delloo si xel yi, xol yi ak imaan te gëm Yàlla, ca xam ne Yàlla moom noppi na ca lum dogal kenn mënu ci dara. Loo bokk ak bokk nit ci baay wala yaay wala maam wala lu mu ma doon, Yàlla defal ko lu ma defalul, muñal ca sant Yàlla, ca xam ne su borom moo ko defal. Waaye du fi amee, Yàlla nee na dana fi amee force, du fi amee doo gis ca teg ko ci caaxaan te du dëgg, te su borom nar mu am kenn mënu koo dindi. Kon maa ngi dénk saa bopp di ko dénk yéen ndaw ñi, rawatina yéen doomi bàyyi, bëggante leen, soppante leen, wóolante leen, bàyyi leen xiiroo beeg ŋaañoo bi ak xuloo bi ak waxante lu bon leeg lu ñaaw li ci am seen biir, ngir dara war lu ko dul àdduna su bon si ak ay ñaanante ak soxorante rek. Li Yàlla dogal moom dogal na ko, kenn mënu ci dara. Li la Yàlla may may na ko, kenn mënu ci dara. Li ma Yàlla may may na ma ko, li mu Yàlla may ma Sàmba may na ko ma Sàmba, li may ma Demba may na ko ma Demba. Kenn ku nekk sax may mënoo ko nangu sama kur suñu borom mi la ko joxoon. Kon suñ bëggante wut wala kenn ku ci nekk jàpp ne yow li sa morom am yaa ko jox, ndax nga sa bopp ak koo mën a doon. Moo tax yonent bi saasam nee na maa ngi leen di moytandikuloo li nga xam ne moo daloon xeet wu njëkk wa, muy ñaar, iñaan ak bañante. Maa ngi leen koy moytandikuloo. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, mbokk yi, am na dénkaane boo xam ne daf koo dénkaane woon laata muy dem ci géej. Daa di wax ne wa amma alxasad, ndaal iñaan, fa innahu almufsidu littaat. Maa ngi leen di xamal ne iñaan dafa yàq ak jaamu Yàlla. Loo julli julli julli, looy wor wor, looy def def lu baax, su xol bii ak soxor ak iñaan ak mbonte dong nekk, sa jaamu Yàlla boobu day yàqu rek. Daa di wax ne mooy jàngoro ji nga xam ne nag moom iñaan, Yàlla nattoo na ci ñu bari ci xarnu yuy weesu, su borom nattoo na ci ñu baree bare bari yoo xam ne iñaan moo leen jàppoon. Mais ba ci borom xam-xam yi, am na ci borom xam-xam yoo xam ne su borom nattoo leen iñaan. Gis nga da ngay ne ci penc, ay boromi xam-xam nekk, kenn du nangul sa morom. Ñu ci baree baree bari critiquer seen bopp, seen morom la ñuy def. Néew ñu siiw mu tarxiis, ñu ne ko nangam ak nangam ak nangam, te ñu dan mën naa tarxiis ci lenn, ñu ngi mënoon koo fekk këram waxtaan ak moom nangam ne, waaye ci digg penc ma lan koy teg wala ñu koy naan ko diw diw nangam nangam. Li Sëñ Tuubaa waxoon na ko de, nee na am na ci xarnu yoo xam ne la leen bokk na ci la leen alak ma iñaan, ba ci borom xam-xam wala ulama la wax ak borom xam-xam yi. Léegi nga gis, léegi nga gis ko ci réseaux sociaux yi ak ci WhatsApp yooyu, benn borom xam-xam day wax masalaan, wax dégg nam xam-xamam, au lieu que ya nga war koo dajjin ci teggi nag njëkk, waaye ci ñàkk teggi na nga ak nga koy dajjee. Sa nga mën a dem sax fekk fa mu nekk na ko sawaay li nga wax kat man damaa ëmp, mën naa am jàngoo ko, moom mu jàng ko, mën naa am yow gisoo ko, moom mu gis ko. Kon bala ngaa wet di waxi jaambur ci boppam ci xam-xam, da ngay fexe laaj ko moom fu mu teg li mu wax. Loolu kon Sëñ Tuubaa jàngale woon na ko bu yàgg. Kon bokk na ci li nga xam ne moo nekk ci borom xam-xam yi yu ci bari, kenn ku ci nekk da ngay iñaanu sa bopp la ko Yàlla defal. Jàpp na yow képp yaa xam, jàpp na yow képp yaa man, jàpp na yow képp yaa war a toog ci minbar bi, wala yaa war a joxe masala mi, wala yaa war a def conférence bi, wala yaa def nangam nag. Loolu du jukkoy ab taalibe, du jukkoy ab murit, du jukkoy ab jullit bu baax. Kenn ku ci nekk da ngay nangul sa bopp la ko suñu borom defal. Sëñ Tuubaa wax daal di wax ne bokk na ci nag li nga xam ne tamit liy alak doomu aadama la ba yóbbu ko sawara, ak réer ci la bokk. Ca gis ngeen réer moom, Yàlla na ci Yàlla musal. Beneen dénkaane, Sëñ Tuubaa wax ne juróome gi yoo xam ne kulóoru kum nekk ci yow, am na kulóor iñaan bu nekk ci yow. Bi ci jiitu mu ne iñaan ci boppam, mu ne juróomi melokaan yi mooy melokaan yi nga xam ne day yàq doomu aadama. Maanaam day képp koo xam ne iñaan nga ci yow, juróom yooyu mën naa yàq sa jëf ju baax. Bi ci njëkk mu ne iñaan day yàq ak topp, ak julli, ak woor, ak nangam ak nangam, nit ci ak topp ak taam, iñaan da ko yàq. Mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ maa ngi leen ñu dénk di leen moytandikuloo iñaan. Yonent bi daal wax ne iñaan kat day lekk jëf ju baax ni sawar di lekk mat. Noonu la iñaan di lekk jëf ju baax. Ñaareelam Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne da ngaa iñaan, dana waral nga jëf ak mooy Yàlla. Fi'lul maasi wa surur, dana waral nga def ak mooy Yàlla, wala nga jëf jëf joo xam ne musiba lay doon, te loolu iñaan da koy waral. Ndax nit ki nga iñaan dëgg la, parce que nit soo ko soxoree iñaan ko, da nga am ay stratégie, ay pexe yoo teg ngir lan? Benn, nga faagaagal ko, nga jéem ko rey, wala nga jéem ko posone, wala nga jéem ko tuuru diw.
Da nga koy gis sax ci ñaari wujj yi nekk ci biir kër di sëy. Soxor ak iñaan mooy tax kenn ka tàngal diw rek xëpp morom ja, wala mu soodee ko, wala mu nangam nangam ko. Loolu yëpp day am. Kon ak iñaan dana waral ak mooy Yàlla, dana waral indi ay ak musiba. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na loolu dana ko waral. Beneen bi ci des mu ñetteel bi mooy nee na iñaan ci boppam dana waral coonoy nit. Ki nga dëkkal Yàlla di ko gën a jëmale kaw rek, Yàlla di ko ji gën a may rek, yow nga saxara ko ne du fi amee. Bis bu da ngay gis lu sa xol di gën a tàngee, bis sax da ngay gis ay coono. Kon dana waral nit ki nekk ci ay coono ak i njàqare. Ñeenteel bi mooy bokk na ci jukkee ci iñaan mooy ngumba xol, leer du ca nekk mukk, ngumba xol ba ak tey suñu borom yi sax du ko mën a xam. Juróomeel ba mooy gàcce ak ko kañ boo xam ne suñu borom dana ko def. Yooyu yëpp ay jukko la yoo xam ne Sëñ Tuubaa nee na képp kum ne ci yow iñaan da koy waral. Maanaam ay jukko la yoo xam ne maanaam ku iñaan jukko yooyu day nekk ci yow ngir rek bëgg loolu nga yàqal ko sa moroomu doomu aadama. Bokk yi fi ni mujjante la mooy la Imaamul Ghazali waxoon, daan ne maa ngi leen di xamal ne iñaan dafa am ay sabab yoo xam ne nit ki war na koo xam. Bu ko xamee ba noppi mu fexe nag nu mu jëfe ba moytandiku maanaam sabab yooyu. Imaamul Ghazali daal bi ci jiitu mooy ak noonoo. Ak noonoo day waral iñaan. Ñaar wala ñett wala ñeent bu ak noonoo nekk seen biir day waral ak soxorante nekk seen biir. Moo xam mag ak rakk la, moo xam sëriñ ak taalibi la, moo xam baay ak doom la, moo xam borom kër ak soxnaam la. Bu ci ak iñaan amee rek ak noonu da cay war, da cay agsi akuk bañante. Beneen bi ci des mooy nit ki bu fekkee ak iñaan da ca nekk, dafa nekk ci moom, daa am lu muy wane, day yëkkatiku, day jàpp ne moom dong moo fi ne. Fu mu dajeeg ay moromam da leen jéem a wan man maay kan, da leen jéem a wan man maay kan, maa leen féete kaw, maa leen nangam ak nangam. Loolu bokk na ci. Beneen bi ci des mooy ku iñaan na ci yow, Imaam Al-Ghazali nee na am na jukko boo xam ne day nekk ci yow, mooy bëgg njiit. Bëgg njiit. Yow daal lu ñuy def boo nekkul ca kanam bokkoo, baaxut. Bu dee daayira yi buñ la falut président baaxut, bokkoo. Dégg nga, bu dee sa sëbi buñ la joxut chef de chef bi bokkoo, baaxut. Nga xam ne yow daal foo nekk rek ak njiit ngay bëgg ngay wanew. Waaw, bu dee ci daayira bi faaw nga jéem a xuppaliku yëkkati mbaxanaa ki ak i kaala. Buñ la falu nga naa li ngeen def dara baaxu ci waay, wala nangam nangam, wala joxuñu la kàddu nga ne li ngeen def dara baaxu ci. Bëgg gis leen ma ak njiit dana ko waral. Loolu yépp iñaan dana ko waral. Nit ki lépp lu mën a doon na cay doxe sagoom ak gëm Yàlla moo gën. Waaye bëgg yow saa fu ne da nga bëgg a ràññi ko, saa su ne yaa bëgg ne ca kanam, saa su ne yow la ñu war a yaay wax, maanaam yow daal yaa war a wax, yaa war a expliquer, yaa war a def nangam ak nangam, loo bokkul baaxul, loo lijjantiwul baaxul, lu sa kàddu dugg baaxul, bu lijjanti ko woon faneen. Déedéet, ab jullit du def loolu, ab jullit du def loolu. Ab jullit xam nga lu muy defa lépp lu baax. Làmmiñu jullit bu mu war a jóge, bu mu mën a jóge baax na. Làmmiñu jullit bu mu war a jóge baax na. Am na mbokk moo xam ne daanaa ko wax ci penc mi, na ko man penc mi laa bëgg mu dox, làmmiñ mu doxee baax na. Sa seetlu ma ci ku mu mën a doon, ndax sama imaam la, bëgg naa mu dox, làmmiñ mu doxee baax na. Sama làmmiñ làmmiñ kenn ci yow, ndam lu mu am baax na, bu boobaa dañ naan njaboot ga rek. Loolu mooy ak baax. Waaye yow bu loo bokkul baax, loo dirisewul baax, loo defut baaxul, loo jiitewul baaxul, loolu ku képp kum ne ci yow jukkee soxor ak iñaan moo ne ci yow. Bokk yi, bokk na ci tamit li Imaam Ghazali wax mooy bëgg daraja. Mooy li ma doon wax léegi, bëgg daraja. Nga xam ne fële ngay beru ngir gaa yi fekk si la, foqi baaraam ak foqi tànk, naa booy wax di ñii di sax jox ay jaay baaraam te fekk na yàgg gaa yee yem. Yooyu yëpp ci bëgg daraja ci la bokk. Yooyu yëpp dañ koo war a moytandiku. Sëñ bi, nit li gën a wër ci moom na ragal Yàlla, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, na ci lu baax sax ci. Waaye yeneen yëpp amul solo. Bi ci mujj mooy day tax sa bakkan ci boppam am sobe. Ñaare ba mooy ak nay day na ci yow, ak nay day na ci yow. Kon nag maa ngi dénk saa bopp, di leen ko dénk yéen jullit yëpp, nan moytandiku jukkoy soxor, nan na moytandiku jukkoy iñaan. Kenn ku ci nekk la nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa morom. Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina rek, loolu rek moo am solo. Ñun ñëpp nañ bëggante, soppante te wóolante, te kenn ku ci nekk la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom. Bul jàpp ne yow dong yaa bëgg lu baax, keneen bëggul lu baax. Loolu mooy li am solo.
Ab jullit day jàpp ne moom ci boppam day li mu bëggal boppam la ko bëggal bokk moroomu jullitam yépp. Jullit nag li fekk àggul foofu rek ak jullitam des na, waaye man kepp keneen bokku ab jullit di def loolu. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp, Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Yàlla na suñu Borom subhanahu wa taala dindi ci suñu xol iñaan. Ñoo ngi ñaan ca la maam Alaaji Malik Si waxoon ca bayitam sell yooyu, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyee ba maam Alaaji Malik naan: fa najjina yaa xaaliqa shaytaan min kaydihi wa salabi al iman wa jawrati sultan wal jiran, ya rabbana wa lafati niran wa kullu mu'dilin an ittaat, ya rabbana faqdi lana alxaajat wa sharri kulli xaasidin wa xaasida wa kaydi kulli kaidin wa kaida. Bayit Alaaji Maalik yooyu, ñaan yooyu, Yàlla na ko Yàlla dangu, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci borom barke sa Rasulullahi sallallahu taala wa sallam. Wa kun mu'aysan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa sharri ayni Yàlla wa sharri sihrin wa sharri xalqi insmatin wa sharri. Allahumma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Yaghfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.